Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey li ñu war a waxtaanee bëri na, fi ñu war a dugg bëri na, parce que gis ngeen yi xew ci dëkk bi. Yaakaar naa ay mbir la yoo xamante ni war nañ cee def tuuti taxaw seetlu. Bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu seet si ki nga xamante ni mooy sëñ Abdourahmane Sarré, fekk ko ci dëkk bu sell bii di Touba, dëkk bu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu war a waxtaanee lu bëree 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 bëri. Bokk na ci li nga xamante ni, mbokk yi, mooy yaxub ñaan. Ndekete ñaan Yàlla dafa am yax, ñaan Yàlla dafa am mbir yoo xamante ni ñenn ci Sénégal yi xamaguñu ko, te loolu dafa war a leer ci bopp nit ki. Li waral ñu bëri di ñaan lu du ñu gis résultat, ndekete dafa am lu ko waral. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Si Abdourahmane, ñoo ngi lay ziare.
Maaleykum salaam, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Alhamdulilah, di siyaare ñëpp. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Di leen siyaare yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw nii, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Bu ko defee rek kon xam naa ni ñu jëm ci liggéey bi, incha Allah rabbi.
Tey dañu war a waxtaanee li nga xamante ni moom mooy ñaan Yàlla. Gis nañ ñaan nit dañ koy jox benn mbir moo xamante ni mag ñi dañ ko daan jëfandikoo muy dox. Léegi nga bindal ko ko, jox ko ko, mu bañ a dox. Dafa am code ak secret yoo xamante ni gars yi dañ koy bàyyi bañ koo joxe, wala lañ daan joxe moo am problème. Parce que des fois nga dégg yenn xeeti secret yoo xamante ni dañ naan la lii ku ko bind ci lim bi sangoo ko da ngay am nangam, am ku ko bind sangoo ko te du ca am loolee. Mbir mi ndigal la wala dafa am yenn code yoo xamante ni ba tey gars yi dañ koy làq?
Waaw, li wér te wóor mooy ci laaj bu am solo boobu nga laajte. Xam-xam moom mi ngi am ba tey. Waaye nag ku xam ñaan Yàlla xam ne sunu borom mi ni ñaan dafa am sart yum teg ci balaa muy nangu ñaan gi am yu daje. Gën ngaa bari. Te loola mooy li ci njëkk mooy kii ñaan maanaam di lekk loo xam ne lu lew la. Di sol itam loo xam ne lu lew la. Bërëb bi itam bi muy ñaanee doon loo xam ne itam fu laab la. Bu defee loolu bari ànd ak yéene ju sell, bu ñaanee suñ borom day nangu. Mag ñi nag dañ ñoo rawoon ci wet googu. Léegi nag da ngay gis koo xam ne du sàmmoonteeg yooyu ba noppi bëgg ñaan muy nangu, te Yàlla ëpp ñu ko ful la. Loolu rek a tax yooyu di am, waaye la fi newoon moom tey la fi gën a ne. Waaw, loolu moom mooy li fi am moom.
Tey est-ce que mën nañoo dugg ci li nga xamante ni moom mooy secret lasraar, dugg ci li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg xam-xam, waxtaanee li nga xamante ni moom mooy ñaan Yàlla, duggaale ci li nga xamante ni moom mooy mbirum xilmu nujum? Ndax ku ne ñaan xel dem ci seet, waaye ku ne ñaan xel dem ci li nga xamante ni mooy biddiw ak rawaan doomu aadama.
Wax nga lu amat solo, ndaxte ñaan Yàlla moom ku ne mën nga ko tàllal sa loxo jublu penku ni allahuma, loolu jullit bu ne mën na ko. Waaye li tax ñu naan kii ab ñaankat la, yooyu nag day am yu daje. Loola moom la ñuy wax asraar. Ki ko mën dëgg nag moom la ñuy wooyee sayxul asraar. Bala ko nit kee mën a wuyoo muy dëgg nag, faw day am yu daje ci moom. Bokk na ca yooyale bi nga tudd léegi muy xilmu nujum, muy xam-xamu biddiw yi. Bokk na ca itam la ñuy wax xilmul xawaatim, muy xam xaatim ak xilmul xuruuf ak xilmul adat ak yu mel noonu. Yooyu mooy daje ñu door a mën a wax nit ki kii kat ab sayxul asraar la. Yooyu nag suñ boroom mi nga xam ne mooy dogal, dogal na ni ci lañ fas yéenee leeral tey. Waaw, bëgguñu itam yem ci rek ci wax ji, boo bëgg naa ci kanam sax ñu jàll fee ci table bi, ñu am yoon jot a leeral. Ndax boo nee xaatim day lu dansé. Waaw, xaatim lu dansé la, sëñ bi. Bu ko defee day bari ñoo xam ni dañu koy copier ci kayit yi ak ci téere yi, di ko jox nit di ko lor. Ndax fi mu ne ma xamal la lenn, benn xaatim bu damm bu ko nit sangoo sax mën na caa jële damm damm yaram. Te loolu ñu bari xamuñu ko woon. Xaatim bu baax ni muy ubbee nit, noonu la xaatim bu damm di tëje nit. Bari na koo xam da doon ñaan lu far yokkute, waaye daa gis ne far daa dellu ginnaaw. Fekk dañ koo defal kamaatara. Waaw, muy fekk koo xam ne dafa jëlub xaatimam dugal, nga daal di koy copier, te yow miy dugal xaatim bi xamoo luy xaatim, nga jox ko kooko mu sangoo ko lor ko. Waaw, te xaatim cosaan li dañ koy wird. Waaw, da ngay xam lan mooy kii, lan mooy soxlaam, nga def ko benn jumla. Nga def xaatim bi ngay def, moo xam mu sallas la, mu sallasul xasaali, wala mu rabax, wala mu xamas, ndax xaatim yi dañoo bari. Dem na ba alf bu yët sax. Bu ko defee nag ki ko mën dëgg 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 dëgg, mi ngi mel ni seen appareil yi ak micro yi, boo taalee rek, maanaam bu fekkee juumoo fenn, boo defee rek li nga war a am ngay am. Xaatim lu am doole la, waaye nag ci ku ko xam te man ko. Incha Allah rabbi dinañ ci def ay yaatal bu baax a baax a baax. Ak itam lan mooy ilmu nujum, ndax doomu aadama bi ni mu amee bis nga xam ne bu juddoo ci lañ koy ngéntewaat, am itam turandoo am tur, noonu la amee li ñuy wax maanaam biddiw. Waaw, biddiw boobu nag bokkut ak burju bi. Wa sama isaatul buruj, yaa ngi gis alxuraan di ko wax. Asamaan si daf ci am 12 burju. Am na ñu koy woowee, ñu koy lim xam lu sawra jawsaan ba mu jeex, waaye dafa am 12 burju yoo xam ni ñoom faaw rek nit ki dina ci bokk ci benn. Te itam noonu la amaatee juróom-ñaari biddiw yoo xam ni dafa am yu lëndëm am yu leer.
Boo ko xamee ci ngay xam nit ki ak dundam nan la ko suñ borom di programmer. Ndax ma xamal la leen muy addina bi, sunu borom daf cee pare daanaka. Lépp daf koo liggéey ba noppi ba xam lépp ni mu war a mel. Te loolu mi ngi ci ilmu nujum. Tey nit ki war ngaa xam lan mooy biddiwam, war a xam luy burjoom, doog a ñëw ci tabiam. Tabiam mooy nataxamu bi gars yi di wax, mooy naari yoog turabi yoog ma yu wala hawa yu. Faw nit ki da ciy bokk ci benn. Loolu nag bu dajee ci moom, boo xamee loolu ba pare, ci nga koy doog a mën a ñaanale mu mel ni ku jóg di génn xam fa buntu ba féete mu jaar fa. Waaye bu loolu amul, talax talaxi rek moo ci am. Benn nga dajeeg buntu ba wala nga bëkk miir ba. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy ilmu nujum. Xam naa sax dinañ ci def dara ci ay leeral incha allahu rabbi.
Cheikh Rahman, est-ce que mën nañoo jug tamit jàkkaarloog tableau bi, nga am leen loo xamante ni mën nga ñu ko wan ci jàngale? Parce que fi jamono toll, nit ñi boo leen di jàngal da ngay duut loxo ca la nga leen di jàngal. Kon ñu jug dem ci tableau bi am lu ñu leeral, ñëwaat doog a soog yeggal li nga xamante ni moom mooy. Sëñ bi, kon ñu jublu ci liggéey bi, andi ay leeral yu am solo ci tableau bi.
Incha allahu rabbi. Bu ko defee kon dañuy njëkk a leeral li ñu doon wax léegi, lan maanaam mooy maanaam ilmu nujum. Ilmu nujum. Bu ko defee ñu ñëw tuuti am luñ leeral. Lii ngay gis biddiw bi lii fi mu ne ab biddiw la ci biddiw yi, muy biddiw bi ñuy wax samsu. Fi mu ne bépp doomu aadama boo xam ni xool nga ay mbiram mu nekk ci bisu samsu bi, bisub dimanche la ay mbiram di dox, te kooku bisub dimanche la biddiw bi di génn laa bëgg a wax, te kooku ay mbiram day leer. Fi mu ne biddiw bi di biddiwu samsu, biddiwu nguur la boo xam ni képp ku ci bokk sama borom daf koy jox nguur. Biddiw bii mooy biddiw bi nga xam ne moom la ñuy wax biddiwu xamar. Biddiw bu leer la, nee nañu biddiw wilaaya la ak biddiw bi nga xam ni biddiw maanaam ku ci bokk day mën a am xaalis itam. Lii ba tey ci biddiw yi la ñu koy wax biddiwu mariix, moom dafa lëndëm, mooy génn bis bi nga xam ni moom la ñuy wax bisub talaata. Lii nag dafa mat a xam ndax biddiw bii ñuy wax taarit dafa boole ci samsu ak ci mariix, nga xam ne moom dafa lëndëm leer. Noonu la doonee juróom-ñaari biddiw mostara zohrata ba yépp jeex. Léegi nag yii moom ngay rastu xam nit ki yan juróom yan ban biddiw la bokk ci juróom-ñaar yi, nga xam nag kooku ban bis nga ko war a ñaanal. Léegi boo xamee biddiwam ba noppi ci ngay soxlaa nag ana lan nga koy ñaanale. Yow mi nga xam ni ab sayxul asraar nga, nga jóg tey ni da nga ko war a ñaanal ci xawaatim. Masalan tey misaal comme tey demee na nii, ma jël li nga xam ni mooy musallas bi nga xam ni ñu bari dañ koy tudd muy musallasul, ñu bari dañ koy tudd muy musallasul xasaali. Doon musallas boo xam ne siiti nii xasaali ku ne xam ne nituk Yàlla la, moom la ko sama borom xamaloon. Nee nañu dafa am lum soxla woo woon ci rab yi di ko wut. Suñ borom bi mu ko ko ilhaamee, bi mu ko ko xamalee, bi mu bindee soxlaam fii, ndax musallas bi ni mu nekkee nii, ni nga ciy jariñoo. Tey yow ñëw nga ne ma damaa bëgg nangam ak nangam. Misaal tey nga ñëw ne ma damaa bëgg oto, damay bind fii sa soxla. Sama borom na nga may diw sàngam nangam ak nangam, tawasul ko ci benn aaya wala ci benn tur Yàlla bu méngoog la mi ñaan. Bu ko defee nag nga daal di dugal loolu ci biir xaatim bi, génneel ko ay rawxaan yi nga xam ni ñoo génn war a génn ci ñeenti tabian yi. Bu ko defee nga daal di koy sikkar 3 fan, da nga gis ñaan googe sama borom daf koy nangu. Bu yàggee ba yàgg 6 fan, bu yàggee ba yàgg moom mënta génn li nga xam ni mooy 9 fan. Misaal tey jii yaay xool lu la neex nga dugal ko ci. Comme tey bu ma ñëwoon fii tey bëgg cee dugal benn xaatim ci masalan. Lii mooy li nga xam ni mooy lii tey mooy xaatim bi nga xam ni Dama ko profito, am na lu mu des sax, waaye mooy xaatim bi nga xam ni moom la ñuy wax xaatimu sirul kaw ni. Sirul kaw ni, waaw. Sirul kaw ni bii nag moom bàyyiwul dara. Ndax tey boo jëloon araf yi am ci abajada, nga adat yépp, lim bi la lay jox 5995. Boo adatee lépp lépp lépp, 5995 bii la lay jox. Lépp loo gis ci àddina nag am na aw tur wala déet? Àddina loo ci gis am na tur. Léegi nag ndegam lépp loo gis ci àddina dafa am tur, turam yooyu mënta génn ci biir 28 araf yooyu nekk ci abajada. Léegi nag boo ñëwee da nga koy fekkaat fii muy 5995. Moo tax ñu koy tuddee sirul kaw ni. Fi mu ne xaatim bii nii ma ko bindee nii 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 nii, fi mu ne bari na lu man. Bari na lu man lool moom jëmmi xaatim bii. Waaw, fi mu ne boo ko bindee nii, nga def fii li ñuy wax wala tamu danna ab ayab alxuraan la ba mu jeex. Nga boole kook loolu sax boo ko waxee ñenn ñi piraat ko, waaye nga am loo ko booleel, takk ko ci morso bu weex, jox ko góor gi mënta am soxna wala jigéen ji mënta am jëkkër. Balaa téere bu balaa morso bu weex boobaa tilim, dina denc, dina dégg alxayru insha allahu rabbi. Waaw, bu dee jigéen la dina am jëkkër, bu dee góor la itam dina am soxna su baax insha allahu rabbi. Nii nga ko gisee nii, koo xam ni dafa bëgg a bayre wala mu bëgg wërsëg, am na lim boo xamee si nii moom la koy bind. Len li da koy sangoo, len li da koy takk. Waaye fépp lépp loo xam ne bëgg na ko te loola am aw tur, wala képp koo xam ne bëgg na ko te loola am aw tur, incha allahu rabbi bu ko jëfandikoo loola da koy topp. Doon nag lu doy doy waar muy xaatim bii nga xam ne mooy xaatimul musallas. Léegi nag bu loolu jàllee nag, lii nag ci lay door a amee solo, muy li nga xam ni moom la ñuy wax nataxamu di naari yu ak turaab yu ak hawa yu ak maa yu. Ndax tey nit ki xoolal naa ko biddiwam di samsu, dama war a bàyyi ba bisub dimanche ba nga xam ne samsu génn na, ndax biddiw bi une heure de temps lay monter jàll, beneen ñëw, beneen ñëw. Biddiw bu ne dina ñëw ñaari yoon ci journée bi. Jamono jii may wax ak yow am na biddiw buy daw boo xam ni ci kanam tuuti day jàll, beneen ñëw. Kon bi damaa war a xam nag nit ki lan mooy biddiwam, ma bindal ko ci xaatim bi dëppoo soxlaam, xoolaat fii ana lan mooy tabiam. Bu fekkee ni naari yu la, kooku tey même boo ko joxoon dara bu war koo sangoo sax da ko war a tàngal ba pare. Bu fekkee turabi yu la, nga suul ko, automatiquement li nga ko defaral day jàpp. Bu fekkee hawa yu la, mu takk ko. Bu fekkee ni itam maa yu la, kooku ndox la, kooku daf koy sangoo. Xam-xam la boo xam dama koo tënk, waaye boo ko jaaralee ci nii ma ko waxee, daanaka rek def gis la. Li ci des nag suñ borom moo ci des, waaye koo ci defal te teg ko ci xam-xam da ngay def rek daa di gis. Waaw, bokkut ak nag mën naa nangam nangam ak nangam ak nangam taw doo indi benn preuve. Ndax xam-xam sax kenn mënu koo rëdd ci benn bis jàngale ko ba mu jeex, waaye lii ab junj la ci ba ndaw a ndaw rek. Sëñ.
Xeeti xaatim yi ban moo ci gën a gaaw ci wàllum alal? Ndax bu ñu nee alal bokk na ci yor lu ne gàññ, bu ñu nee alal kër ci la, alal yére ci la, alal oto ci la. Yan xeeti xaatim ñoo gën a gaaw ci mbirum wërsëg?
Waaw, am na xaatim bu ñuy wax xasra alf buyut. Boobu amul xaatim bu ko gën a gaaw ci alal. Boobu xaatim la boo xam ni misaal lii nga gis nii tey mu doon benn kër nii, day doon maanaam 10 junneem yu toll nii lay doon. Daanaka tey boo ko doon bind daanaka day xaw a ëpp fii fépp. Waaye loolu nit koo xam ni amul kaaraange dëgg dëgg sax, maanaam desu ko ko jox. Kooku maanaam ku am maanaam du ku ne lañ koy jox. Xaatim boobu ku ko man te xam ko, bu la ko bindalee te juumu ca nam ko war a defee mu defale la ko noona, maanaam ñàkk caa jot moo la tee am la nga bëgg moom. Loolu nag nanu xam ne suñ borom maye na ko. Ñu bari nag tey dinañu bu ñu déggee wax ji dinañu xam li may wax, waaye ñu bari tamit danañ umpale. Waaye xaatim boobu ñuy wax xasra alf buyut, lu ko gën a gaaw ci alal amut. Xaatim bii ngay gis muy musallas bii, fii mooy baytul kursi yu. Baytul kursi yu bii lépp loo ci duggee mu tëjoo ci aras bii ci wàllum alal, maanaam moom itam maanaam du àgg 9 fan. Bu yeexee ba yeex fa lay doon 3 fan ba 6 fan, suñ borom dina faj aajo jooju. Moo tax xaatim ku ko xam lu gaaw ci may alal la, moom ci lépp la gaaw. Mën naa dëddale, mën naa noob, mën naa may nit alal, mën naa nit may bayre, mën naa dox ci kaaraange. Soxla su doomu aadama di am rek, maanaam xaatim doon na loo xam ne lu ci gaaw a gaaw a gaaw a gaaw la.
Mais ayatul kursi bi tamit gis naa nit ñi di ci liggéey lu mel ne kaaraange, mais dégg naa am na ci beneen façon boo xamante ni day dox ci wàllum wërsëg.
Waaw, am na ayatul kursi yi danañ ci liggéey kaaraange, wala yaudu hifsuhuma. Waaye nag maanaam des na ci liggéey tamit beneen côté bi muy wàllum risque lu jëm ci wërsëg. Am na ci loo xam ne tey looy sikkar la rek tey ci ayatul kursi yu boo ko sikkaree ni nga ko war a sikkare, Defe naa ni diir bu gàtt suñ borom dina la ubbil wërsëg yoo xam ne siiti nii maanaam kéemtaan la. Waaye nag aaya bu ne ak li ko lim gën a aay ak lim gën a jëm. Ndax day dëppoo la taxoon Yàlla wàcc ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca loola lay gën a man. Ayatu kursi yi nag ñëpp xam na ni moom lim gën a gaaw mooy kaaraange. Waaye noonu la amee yoon wuy dox ci wàllu wërsëg. Loolu moom lu am am la. Am na ci loo xam ne lu ñu sikkar la, am na ci loo xam ne lu ñu bind la nga am yoo ko booleel, waaye alal moom da nga koy gaaw a am. Waaw, loolu tamit lu am la.
Bu ñaari nit ñëwoon am problème mu àdduna, am problème mu jafe-jafe, ñu ne ñii dañ leen war a taal ñu tekki bëri wërsëg, nga jël ñaari aay lu mel ne alam nasara, waaye lu mel ne juy na, lu mel ne surtout Waaqi'a. Tey jii ñaari yooyu nga yaakaar ne bu ci jëfandoowee ban moo ci gën a gaaw pour defal ko teraanga, surtout Waaqi'a wala li nga xamante ni moom mooy alam nasara?
Waaw, fi ne bu fekkee ni alam nasara baax gaaw na lool ci may nit alal, ndax alam nasara nit ñi la lay may, moom bayre la lay may, bayre. Alam nasara laka sadraka, moom bayre la lay may. Nit ñi dañ lay bëgg, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Te Yàlla nag lu mu lay jox ci nit ñi la koy jaar. Bu la nit ñi bëggee rek, boroom alal yi bëgg la, ñëpp ñi nga war a jëflanteel bëgg la, pour nga am alal day yomb lool. Alam nasara day may alal. Suy na itam moom it day tax nga neex nit ñi, saf nit ñi. Ñoom ñaar ñooñu fi mu ne daanaka dañoo gaaw lool ci alal, ndax day tax nit ñi bëgg la, te nit ñi suñ la bëggee rek yéene la li ñu yor. Waaye Waaqi'a moom mën naa ne la magasin la boo xam ne day tibb di la jox moom. Waaw, moom day tibb di la jox. Waaw, moom moo wóor, moo wóor. Fi mu ne ci weer wii ñu nekk am na luñ ciy liggéey loo xam ni naat lañ koy ci naat lañ koy toggee ab naat. Nga liggéey ko ci Waaqi'a, waaye képp koo ko jox mu xéewloo ko menn moom kese te bëgg koo kenn, ak lu mënoon a tëj wërsëgam ak lu mën a doon, bu ko jëfandikoo Yàlla dina ko may alal. Te loolu defe naa mag ñi xam nañ ko, gone yi sax am nañu ko xam. Lu siiw la loo xam ne secret yi mag ñi la. Ci am na itam cangat yuñ ciy def moom Waaqi'a ba tey.
Cheikh Rahman, kon ñu toog yeggale li nga xamante ni moom mooy émission bi. Leeral yu am solo yi ñu leeral ci tableau bi, yaakaar naa tey képp koo xamante ni yaa ngi doon lam-laamee xam-xam, sa xol sedd na. Yaa ngi doon lam-laamee secret, tey gis nga ni lii ndekete mbir yaa ngi fi, waaye ku gëstu rek Yàlla defal la. Bokk na ci li gën a yokk tax ñu fekk si fii ki nga xamante ni mooy sëñ Abdourahmane Sarré, dëkk bu sell bii di Touba Mbacké. Ñu doon waxtaanee waxtaan wu yaatoo yaatu. Sëñ bi, nopp dafa am ay wuute yu ci am. Bu dee pël bi mën naa takk, bu dee séeréer bi mën naa jël xànc. Nga dem ci suñu mbokk ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Guinée Bissau, ñu jël lu mel ne caxat di ci nopp. Mais dégg naa am na xeeti nopp yoo xamante ni ci Alxuraan lay dox, bu jàppee du gaaw a dañ.
Waaw, dëgg la, yooyu yëpp am na, fas ak yooyu yëpp am na. Ay xam-xam yu fi yàgg la, booy xool yooyu xam-xam yu fi yàgg la. Waaye bu dee fànn bi ñuy waxee muy xam-xamul asraar, moom dañuy nopp ci Alxuraanul karim. Des na nopp ci li ñuy wax xaatim yi ma doon leeral sànq, ndax ñaari doomu aadama yi boo xoolee seeni biddiw ba noppi pour nga boole leen, loolu yomb la. Am na lu ñuy wax taksiir ak istintaax. Loolu fi mu ne beneen xam-xam la boo xam ni xëy na siiwagul sax ci sëriñ si, ndaxte ñu bari xëy na gëstuwuñ ko, waaye lu gaaw la loo xam ni ngir boole ci ñaari doomu aadama du daanaka mën naa ni du dara. Ngir boole ci ñaari doomu aadama loolu du dara. Loolu la ñuy wax xam-xamu taksiir ak istintaax. Boo bindee seen ñaari tur yi teg ci baatu ni nga bëggee ndaw si wala góor gi bëggee ko kooko, noonu nga koy bindee. Am na noo koy boolee génneel ko war a waxaan, boo koy sikkar ñoom ñaar ñuy mel noona. Xam-xam la nag boo xam ni mag ñi sax daawuñ def ko jóg ñu jàngal la ko. Istintaax la ak taksiir. Léegi noonu la xam-xam boobu tudd. Des na jëlit ay yoo xam ni dañ koy nopp, ndax am dañ ciy nopp, ndax am na nopp goo xam ne tey su jokko bindalee def ci tur yi, am xar rek nga koy jox mu naan ko, waaye jeex na tàkk. Na xar may toppe borom noonu lay demee. Am na itam yeneen xeetu noob yoo xam ni ci jën lañ koy def. Waaw, tey boobu dañ koy suul, waaye buñ ko defee ci jën ba suul boppu jën bi, buñ ko defee ci jën ba suul boppu jën bi, jeex na. Ñaar ñooñu kenn mënatu leen a tàqale ci àddina. Waaw, noob moom, waaye nag balaa ngaa noob faw nga xam lan mooy biddiw ba pare. Noob nag lu jafe la. Yaa ngi laaj lu jafe. Bari na ñoo xam ne ñemewuñoo lekk weexalum nopp, wala buñ ko jëlee tamit xam nañ ni duñ ci am lañ bëgg, ndax dafa jafe. Waaye boo ko mënee moom du dara, lu yomb yomb la.
Mais nit ñi tamit seen problème ak seen i gàllankoor bokk na ci néew kattan. Léegi da ngay gis ku takk xale du mën ca xale ba dara, xale ba xëy gàddu ay bagaasam ñibbi kër ndeyam. Li ko waral bokk na ci problème mu néew kattan. Secret bi néew kattan tamit bëgg naa ñu dugg ci.
Waaw, boobu yor nañ ko. Am na ci loo xam ne sunguf la bu ñuy jox doomu aadama bi. Am na ci moom ñu ngi koy liggéey ci wàllum cëwri. Cëwri boo xam ne ci maanaam bàyyi boobu ñuy wax mbaam ci lay jóge. Nit ki da koy takk, waaye moom day am kattan lool. Waaye nag lu ci ëpp la koy waral nga njëkk a war a xam ba noppi. Néew kattan Daana am ci ñenn ñi fooy seen bopp daana leen ko yóbbe, ñeneen ñi tam la leen ko yóbbe mooy rab. Xam nga rab day def loolu ndax day gis di bëgg ni nit di bëggee. Bu fekkee rab la, bu boobaa doo ko jox benn ay lii, da ngay dindi rab bi rek, tàqali koog moom mu am jàmm. Bu dee nag koo xam ne wéruk yaram la, nga indil ko yenn ay Alxuraan yi nga xam ni ak yenn garab yi nga xam ni su koy jëfandikoo, am na ci yoo xam ni ku ko jëfandikoo ba àddina tukki dootu tële. Waaw, te loolu xëy na xam-xam moo làqu waaye soriwut. Yooyu yëpp mi ngi fi. Waaw, ku ñëw incha allahu rabbi, bu sama borom dogale nga war cee am rek di nga ci am.
Tey jii mbirum këyit tamit war nañ cee dugg ànd ci leeral, parce que ñi nekk bitim réew seen problème mooy ñibbisi gis seenu njaboot, mais mënuñoo ñëw ndax ku xas a génn foofu jéggi frontière yi, boo dugg see yow dootoo ko dolli parce que doo demaat. Li ko waral bokk na ci ñàkk papier, li ko waral bokk na ci ñàkk séjour, moo xam li nga xamante ni moom mooy passeport dëkk ba. Waaye am na yenn xeeti aaya yoo xamante ni ak ay secret yoo xamante ni ci lasraar la nekk, lu gaaw la ci mbirum këyit.
Dëgg, mbirum këyit bu dee nit ki dafa bëgg a tukki, am na yoon woo xam ne ñaari mbir la ñuy def. Benn bi ñu teg ko fii, benn bi ñu teg ko fee. Xalaa kulli xaal, xam-xam boobu sama borom di ko saxal, faaw kooku day dem ci réew mooma. Kenn mënu ci dara ndax loolu lu soob suñu borom la ba noppi. Am na ci nag loo xam ni lu ñuy jox nit ki mu sangoo ko takk la. Ndax man këyit moom li ko dale ci permis ak itam këyit yi gën a yomb am, këyiti juddu ak yi visa yi ak këyit yi yu la mën a indiwaat ci réew mi mu la yóbbu cim réew, man yooyu ñoo bokk yem ci man. Li ma ciy def jooni jooni la, ndax Yàlla xamul bi jafe bi yomb. Boo banee rek yooyu yëpp war a yomb ci yow. Waaw, incha allahu rabbi leen ci yor ñaar yooyu lan ci yemale, bin jàpp ni moo ci gën a yomb ak bi ci gën a jafe, kuñ ko ci jox nga doxi ko, boo ñëw alhamdulilahi ngay wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu, bu wax ji doxee ba agsi ci ñoom, ñoom dinañu ci xam dara. Waaw, dafa mën a toog nag naan diw ak diw defal loolu noonu moo tax, waaye loolu daal moom am na ñuy déglu ñoom ne xam nañ ci dara. Man xooluma ci bu jafe ak bu yomb, nay këyit rek nga di ko lijjanti. Soo jëwee incha allahu rabbi lin la ciy defal jox la ko nga defee ko nañ la ko waxee, ak lum jafe-jafe bu doon te kenn nit lay doon wala ñaar, bu soobee Yàlla yow lay doon incha allahu rabbi.
Di nga ñaan ci combat?
Man nag yooyu duma ci faral di ñaan moom.
Kon Modou Lo Ama Baldé sa yoon nekku ci?
Xawma ci dara.
Musiciens yi tamit li ñu xewal di coow waaye di xiiroo di defante loo xamante ni képp kuy Sénégalais teg nga ci sa bët. Yaakaar naa sëñ bi da nga déglu musique.
Déedéet, yooyu tamit moo combat yooyu xawma ci dara te duma ci faral di wax it, duma ko seetaan, xawma ci dara.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Ñoo ngi ñaan sama boroom saxal nu ci jàmm, saxal nu ci ak njub. Di ñaan itam képp koo xam yaa ngi yeewoo ci réew mi, sama boroom may la jàmm, may la salaam. Di ñaan itam ñi nga xam ni ñooy dox ci aajo jaam ñi di ko faj, ñoom itam ñu gën a góorgóorlu ci ñi nga xam ne ñoo leen di ñaanloo, def ci àq ji nga xam ne moo ci war. Sama borom Yàlla jéggal ñun ñëpp suñu bàkkaar ba noppi defal nu ay tawféex, baal ñu lépp loo xam ne njuumte la ci wax ji, ndax doomu aadama matul, te saxal nu ci ak njub rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëriñ Abdourahmane Sarré la ñu fekk si woon fii ci dëkk bu sell bii di Touba, doon séq ak moom waxtaan wu yaatu, waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la waaye lépp njariñ la. Mbokk yi, xam-xam moo wóor, xam-xam mooy li leer, xam-xam mooy li am solo. Ki nga xamante ni dafa am problème mu tawat ba tëdd ci lalam, yaakaar naa alxuraan rek mooy li ko mën a yëkkati, ndax alxuraan mbiri suñu borom la, alxuraan lu jege Yàlla donte dara soriwul Yàlla suñu borom. Dégg ngeen wax ju am solo ji mu wax ak dégg ngeen leeral yi mu leeral, rawatina ci tableau bi am na ñenn ak yenn ci xeeti xaatim yi ay leeral yu mu ci def. Kon yaakaar naa ku jokkoo ak moom rek Yàlla suñu borom mën naa faj say aajo. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, ku ci woote rek di nga ko jot. Serigne Abdourahmane Sarré, mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.